Yaa may tëriloo sóoratu ax. Lu lan la? Sóoratu alquran la. Sóoratu ax amut. Nit woy ko, waxoo ci dara. Maanaam yaa may tariloo sóoratu ax moo gën a bon na dugg. Na dugg rek la ma yaa wax, na dugg. Lan mooy dugg ak fan mooy dugg? Lislaam du àttee noonu, lislaam dafa màndu. Lislaam dafa màndu, doo ñëw rek ne na dugg. Lislaam ne dañ lay dóor, déedéet. Na dugg bu dee problème la, lislaam dafa lay laaj: waa Cheikh Ahmed, na dugg loo ci jublu? Nga ne leen suma affaire la, bëgguma ko wax, ñu ne la demal. Boroom xam-xam bi daf ne bu ma toogoon ci ron montagne dégg ku ne man maay Yàlla, damay rafet njort ba jàpp ne alquran la wax. Daf de faalam annahu laa ilaha illa ana, duma ko juger. Loolooy màndu, loolooy taaru lislaam. Mu ne su ma toogoon ci kaw montagne, nit nekk ca kaw ne maay Yàlla, duma dem ne nen ko rey, dafa wax ne maay Yàlla. Mu ne damay rafet njort rek ne alquran la jàng ci wolof. Faalam, na nga xam ne annahu, naka man, laa ilaha illa ana, dara amul lu dul man Yàlla, alquran la. Loolooy lislaam. Waaye na dugg rek nga ne pornographie verbale. Pornographie verbale mooy lan? Pornographie verbale mooy lan? Wil ku ñàkk fayda ki naan Mia dafa joxoñ fu muy dugg. Mia poojam yi la joxoñ. Pooj dara dafa mën a dugg. Pooj la joxoñ, rafetal njortu pooj la. Su fekkoon dafa toog ubbi tànk yi, ñun xam neen ndarpaay fam ne, mu joxoñ ndarpaay bi. Su boobaa ndarpaay la, mais pooj yi la joxoñ. Lan mooy dugg ci pooj? Problème bi Mame Makhtar Gueye am mooy Mia ni mu moolee ndigg li nooy, taati nooy, mu koy yëngal, ñun naan tey ñuy bëggee su Mia yëngatu ñu yëngatu, paa bi mënta yëngatu parce que dafa deele. Mu ne ko pornographie verbale. Du wax ji la ko kiyee de, waaye ñemewut a wax ni nga yëngalee sa ndigg li baaxul. Su ko waxee ñu cott ñu ndem. Léegi problème bi, wallaahi, xaar leen, let me show you this. Xaar leen ma won leen problème bi. Du ci na dugg bi de. Paa bi amul problème mu na dugg. Paa bi problème bi mu am, paa bi problème mu yëngal la am. Yëngal bi moo ko naqari, waaye du gis nga lii. Maanaam yëngal bi ni Mia di def taati nii, paa bi problème bii la am. Gis nga lii ci biir. Gis nga paa bi lii mooy problème am. Mais ñemewut a wax ni nga yëngalee sa taati. Gis nga paa bi lii la am. Yow puusal yow sa gat gu wow gi. Xaw ma 13 nga sol, xaw ma 33. Yéen puus leen fii. Xoola paa bi problème bii la am, lii. Problème bii la paa bi am. Paa bi problème bii la am. Guèye, paa na dugg, Mia joxoñu dara. Man dama la doon pooj la doxoñ la joxoñ, mais joxoñut sax dara. Dafa joxoñut. Te bu joxoñoon jiinam bi la dox joxoñ. Fekkee problème mu yëngal bi nga am neexut Mia mu nooy neex rafet. Jongoma la, gise maabo la, waa Matam la, waa Kolda la, sénégalais la, dañuy rafet. D'accord? Mayel nit ñi ndey jàmm te nga dem régler ji sa doom ji. Sa doom ji demoon auberge doon tëddante ji, nanga ko dem régler ji. May ko jàmm. Fii doom bàyyi ju fi jur war ngaa tal sa doom te bàyyi doomi jàmbur yi. Yow li nga jur moo baax, sa mbokk yee baax, doomi jàmbur yi ku ci am bës nga topp ko sonnal ko. Yow bu yàggee nga doxandeem, nit ku bon nga. Sa kanam gu wow gi mel ni jinne buñ takkal wujj, nga mel ni muuti xaj. Génnal ci li nga nekk.
Génnal ci li nga nekk te nga jaamu ji Yàlla. Demal nga jaamu ji Yàlla, nga dem lijjanti ji sa doom. Nga yar ko, bu yaroo nga sant Yàlla te bàyyi doomu jàmbur yi. Ni nga mel ñaaw na torop. Kenn du jàng Alxuraan bañ gis ca Makhtar Gueye. Kenn du yàq Alxuraan ñu gis ci Makhtar Gueye. Yow daal musique bi rek nga topp. Wally Seck na dugg yëngal, yow luy sa problème? Ban problème nga am? Yow nit koo xam ne lislaam ngay xeexal te lu xew ci showbiz bi seetaan nga ko. Yow boo nekkul ci Maam Ndiaye, yaa ngi ci Mami Cobra. Boo ca nekkul, yaa ngi ci Cheikh Ahmed Cissé. Man moom boo xamee yow ni nga ma arrangé Makhtar Gueye, yow doo sax comprendre, yow suba ngay comprendre. Yow suba ngay comprendre. Duma yow, doo man. Waaye Mia Guissé mii dañ bëgg nga ba ko fi. Nga toppatoo ji sa soxla. Dox ci sa soxla te bàyyi jàmbur bi tout tranquille. Na nga ko bàyyi. Na nga bàyyi jàmbur bi. Doxil sa soxla te ba ko. Lu rek laa am lu may wax, leneen lu ci des suma yoon nekku ci. Bàyyil jàmbur bi. Bon nga, soof nga, soxor nga. Kenn dénkut la lislaam bi te kenn nawlowut la. Waxoon naa la ko, yow rek ci histoire humanité. Makhtar Gueye, yow rek ci histoire humanité. Makhtar Gueye, yow rek ci histoire humanité yaay ki wax ne yaa ngi dundu lislaam, nekk soldaaru lislaam, di xeexal lislaam pendant 40 ans, te ku la xool du xemem Yàlla, du xemem yonentu ci yow. Ku réer ci lislaam du la xalaat, ku bëgg masala du la xalaat, ku bëgg a dem ci Yàlla du ñëw ci yow. Loolu yow rek la ci histoire humanité. Bu doon caga buy cagatu sax 40 ans war na doon pep, xaw ma pëp la tudd, mooy ñiy branché caga yi. Waaye yow kenn du la xool xelam dem ci Yàlla. Kenn du la xool xalaat Yàlla. Kenn du bëgg a dem ci Yàlla ñëw nga yeggale ko ci Yàlla. Kenn du réer ci diine ne xaaral ma dem ci Maam Makhtar Gueye. Te diine bu doon jooy alal it sa alal du ñëw. Kon yow ban njëriñ nga amal lislaam? Contraire, nit dalay xool séexlu la, yërëm la. Lëndëm nga, ñàkk nga leer, ñàkk nga tawfiix, soxor nga ci doomi jàmbur, ñàkk nga yërmande te nga ne jullit nga. Pas-pas nag dafa sew, duma la mos a wax doo jullit. Waaye yow sa façon jullit bugguma ko. Te bu fekkee jullit ni yow lay xalaatee, jullit xolam ni sa xol lay mel, Yàlla na ma Yàlla xañ jullit bu ma ko doon. Pour man l'islam gën na taaru ni nga koy wane. Pour man tolérance su l'islam ëpp na fii. Pour man l'islam gën na neex yow ni nga koy manifester. Bàyyil doomi jàmbur yi te régler sa doom. Waxoon naa la ko de, dama la koy rappeler. Di nga dee ñu fekkee ko te sa xol du sedd ci sa njaboot. Ndax kamaatu diinu tuddaanu, li ngay def ci doomu jàmbur yi ak yéene bi nga am ci ñoom la Yàlla di fay sa doom. Doomi jàmbur yi ngay tëj kaso, di yàq seen der, di yàq seen liggéey, wallaahi Yàlla na la ko fay sa njaboot. Doo kontaan de. Sa njaboot musiba ak natt bu leen dal neen xam ne sa seen bàyyi ko leble ci doomi jàmbur. Yàlla dafa juste. Yow nga toog rek def sa bopp benn police Yàlla ci kaw nit ñi, kenn falu la. Amuloo légitimité l'islam, amoo légitimité constitution, di def lu la neex, di duul rek, di wër di duul rek. Yow doomi jàmbur la nga ca mën mooy xas ko, weer ko, tuumaal ko, fenal ko, tëj ko kaso. Wallaahi man munuma dara, waaye leer na ma ne Yàlla dina la fay.
Gis naa ku dem ba fu mu yaakaaree ne dina torox, Yàlla dimbale ko, ndax yaayam moo daan jox nit ñi lekk, baayam moo daan teral doomi jàmbur yi, di dimbale doomi jàmbur yi, Yàlla fay ko. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, jazaan wifaaqan. Saa yoo toogee tudd Ameth Thiou, Amady Badiane. Naan ndaat saay moo amoon nangam, te ñuy kilifa, am ay doom, am ay jabar ci dëkk bi. Yow bu dee jullit nga, defoon neen njuumte sax, ñu tëj leen kaso un mois, jeex na, bu leen tuddaat. Loo leen di tuddee? Parce que da ngay régler parcours Jamra, waaye pas taaru l'islam. Pour wane ne Jamra liggéey na, moo tax ngay uññiwaat suturay ñaari borom kër, ay gor, ay góor ni yow. Mais l'islam, boo njaaloo woon ba mu dóor la sax, du la boole ci liste bi mu dóor, ndax amul liste ñu bon. Dalay baal, boolewaat la ci jullit ñi, doo tut la tudd. Le fait que ngay répéter ñaari tur yooyu, amoo sutura. Rangu di jigéen, di xale, nekk ci jeunesse, mu am fougue de jeunesse, mu juum, nga jubbanti ko, saa yoo waxee tudd ko te jigéen la. Te seen mbir fu mu mujjee ci ràcc dëxin ak cere. Saa su nekk nga tudd Rangu. Ponkalam lislaam muy toog ci pénc te munta suturaal jigéen, doomi xaram la ak ku mën a doon. Dama ne ponkalam magam lislaam buy toog ci pénc te mënta suturaal jigéen, doomi xaram la ak ku mën a doon. Magam jullit day am sutura ba mel ni xamut, te wallaahi xam na lépp. Ñaata wàllu Yàlla ñooy egg ci maqaama booy wax ak ñoom di fen, ñu xam ne dangay fen, ñuy nëbbu yow miy fen ne ñoom xam ne ne dangay fen ngir sutura. Yow yaay magam lislaam bu mënta suturaal xale bu jigéen. Xaw ma ban lislaam nga am, waaye man séexlu naa boobu lislaam, Yàlla bu ma ci bokk. Boo paree ne Cheikh Ahmed Cissé, waaw, bim ne nangam, man maa tey. Waaye yow, at yi ma am, li ma ci defal lislaam, bi nga ko amee defaloo ko lislaam. Yaa ngi doon topp caga ji ak taxawaalu. Moo tax amoo leer, xamoo turi Yàlla, mënoo jaamu Yàlla. Duma yow, doo man. Wax naa la ne li ma xam ci lislaam, bu ma juumee, yow amoo capacité ak mécanisme jubbanti ma man ci lislaam, amul. Moo tax boo ne ni rek constitution ngay indi, xaw ma constitution, jànguma français, waaye lislaam bi ñu bokk man ak yow, mënoo maa jubbanti. Te njëriñ bi ma am ci lislaam amoo ko. Suma parcours ci lislaam tëjuma benn jullit. Suma parcours ci lislaam nekkuma fi di def yow li ngay def. Mais am neen daara alxuraan bu xale yi di jàngee alxuraan. Yow ana sa daara? Ñun liñ jàng ci diine lislaam jàngoo ko. Looy wax français ngay kóotu. Ay bu baax sax mënoo ko jàng. Li ma gën a métti nag mooy Sénégal yëpp noppi, mel ni yow yaay arbitre diine ji. Parce que réew mi yëpp lobby la. Yow ci lobby yi gën a bon nga bokk, Jamra. Lobby yi gën a bon ci Sénégal, Jamra ci la bokk. La preuve, képp ku bokk Jamra, maa ngi leen di laaj lan mooy parcours yi Jamra. Sénégal, ku amut lobby, même boo nekkee ci diine ji doo percer. Ku amut lobby, boo nekkee politique doo percer. Faaw nga am lobby. Parce que réew mi lobby kese la. Jeeg ji, markat yi dañoo am lobby bu duuf di ci yar xale yi. Ku leen laal, laal, laalaake, buñ la meree nga wàcc. Góor jigéen yi am lobby, am sëriñ yu ci bokk, am avocat yu ci bokk, ay juge, am lépp. Jamra Mame Matar Gueye, ci lobby yu bon yi nga bokk. La preuve, sàngara dafa xaram ba mu leer, yàmbaa xaraamut. Den koo déconseillé, waaye sàngara moom dafa xaram. Nga bàyyi sàngara, Xeex yàmba parce que sa kër maam biir ville den fay tux yàmba di ko fa jaay, mu naqari leen, ngeen fajee seen kër tëj nit ñi. Ñaata doomi jàmbur ci yàmba te sàngara gën koo bon ta mu dagan. Da ngay dugg ci bitig naan ba màndi di saw mbedd mi di dem te kenn du la wax dara. Nga seetaan ko mu dagan, nga xaraamal yàmba bi nga xam ne day faj. Doo wàññi sa volume bi. Nan ngay xeexalee lislaam, bàyyi sàngara dagan, xeex yàmba? Parce que sa kër maam, sa kër baay la ñuy tux yàmba, neexul leen yéen famille bi, ngeen jaarale ko Conseil constitutionnel, jaarale ko Assemblée nationale pour seen kër baay mën a mucc ci yàmba. Waaye bu doon Yàlla rek ngeen di xeexal te Yàlla rek tax, doo gis sàngara mukk. Nga bàyyi sàngara dem xaraamal yàmba ba ñuy tëj xale yu góor yi ci kaso gi ci benn joint yàmba pendant 2 ans, seen àdduna di yàqu à cause de yow Latif Gueye ak Mame Matar Gueye. Yàlla dina leen àtte. Bu ngeen demee ci kanam Yàlla dina ne man ngeen doon defal wala lan ngeen doon defal. Su doon man su ma jëmm ji lii dama ko xaraamal, ngeen romb fi lii bàyyi lii ba pare leneen li. Yéen a ngi gis ay jigéen yu ñuy jox carte ñuy cagatu, ngeen ba ko, waxu leen ci dara, ngeen ne yàmbaa ngeen xaraamal. Ay nit di dugal alquran yu manqué, nit ñi di ko seet, war koo xeex, xeexu leen ko, ngeen ne Wally Seck couleuram, Cheikh Ahmed Cissé moo wax lii, Mia Guissé nee na na dugg, Amady Badiane dafa foon kii rangu nangam, enfin. Gis nga Mame Matar Gueye, waxoon naa la ko, dama la koy répéter, ñaanalal Latif Gueye fa mu ne mu am jàmm te nga may nit ñi jàmm. Jamraam bi defut fi dara lu baax te loo jëmbat lu ne dalay fekk sa bàmmeel. 1981 bi sida amee, 1984, 84 ngeen taxawal Jamra. Garab yi ñi am sida buñ ko indi woon, Latif Gueye moo ko daan détourné di ko jaay. Fii lañuy fekk. Sa frère Latif Gueye moo daan détourné garabu ñi daan am sida di ko jaay. Sénégal xam neen li ma wax. Kon yow da nga nekkul référence ba mën a xeexal l'islam. Jamra wax naa leen 84 ba tey, dem leen ngeen indi seen relevé bancaire, du ngeen ko indi. Ay milliards ngeen am, ngeen di duul di sonnal nit ñi. Erdogan lu mu leen doon jox anamu? Yéen tabaxu leen dara, tabaxu leen teen, lekk séddoo. Fan mooy seesu Jamra? Sa kër Mame Matar Gueye mooy seesu Jamra. Mais xanaa tey Jamra waroon na am sax benn sees, nit ñi xam lan mooy Jamra. Yàmbaa dafa baax te wax naa la ko de, wallaay bul ko xeeb. Bul xeeb suma wax ji de. Yàmba, man Cheikh Ahmed Cissé, li ma bëgg bu sottee dinaa ko xeexaat bañ daganal ko comme ni ñuy daganalee yàmba, am bitigu yàmba Sénégal. Nañuy jaayee sàngara, ku bëgg yàmba dem jënd ko. Yàmba day faj lu bari te dafa am njëriñ. Ku ko bëgg a tux, tux ko. Yàmba moo cigarette gën a bon yàmba, te ñu ngi tux cigarette di ko jaay. Cigarette li muy def nicotine, yàmba defu ko. Li nicotine di def ci lu bon, yàmba defut ko. Léegi nan leen mën a nangoo cigarette dagan, ñu ne yàmba day xaram? Li cigarette, li sàngara di def, yàmba defu ko. Nan leen mën a nangoo ñu jaay sàngara ci réewum jullit, ñu koy naan ba pare daganal yàmba? Seen loolu ngeen def loi, wallaay dinaa ko xeex ba mu génn. Ñett yii bu ñu tegoo, bu dee benn ci baax yàmba la, muy cigarette, sàngara, yàmba. Fu ñu tegu ñoom ñett, yàmba moo gën. Bu ñëpp di bon, yéppay bon. Yàmba naturel la, sàngara den koo defar, cigarette nicotine bi den koo defar. Xanaa xamuloo nga xooj yàmba nii, doom yi toj ko, xooj ko, di ko naan, sa asma du la daane. Yàmba dinañ ko daganal Sénégal. Seen loi boobu ngeen dugal, dinaa ko génne. Yéen mënu leen lobby.
Gis nga ndox sax, boo ko naanee mu ëpp, am na conséquence. Yàmba boo ko jëfandikoo mu ëpp, am na conséquence. Mais njëriñal yàmba dafa bëri.